Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bi hadiyihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddini. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba tey ñu ngi ci Tabuk, ñu ngi ci Tabuk. Mu nekk ko ñetti xaaj naafiq ya wala boog jullit ñi nekk ko ñetti xaaj. Benn ba xaaj bu moom jàng nañ ko démb, maradu ala nifaaq. Ñoom dañu continuer, ñoom nekk ci naafiq ba rek. Ñetti xaaj lañ xaaj. Benn xaaj ba bi yent bi ñëwee dañ dem layal ko, ne ko dañoo amoon ngànt, mu nangu seen saayir bàyyi leen ci biir rek moom yonent bi. Abu Lubaaba demaat yeew boppam encore, demaat yeew boppam. Abu Lubaaba bi jàngoon ci suratul Anfal bi yàggul, demaat takk boppam ba mu dëgër, ànd ak ñetti nit, ne feeg ànd ak ñaar nit ak moom ñett, ne feeg yonent bi yeewu ko du jóg fam takk boppam. Yonent bi ne man de feeg nga xam ne suma borom mayu ma ndigal may du ma ko yeewi ji mukk. Bu suma borom mayee ndigal nag ne jéggal na ko, kon danaa ko dem xeewi. Bu ko suñu borom jéggalee, yonent bi moo dem yeewi ko, moom ñi ma àndaloon ñu jël seen alal ji yëpp ñëw jox ko yonent bi ne ko da comme tuum nañu, dañ ko bëgg a def ci yoonu yàlla. Yonent bi ne leen duma ko laal ndax awma ndigal laal ko. Suñu borom wàcc aaya bi ne ko xus mi amwaalihim sadaqatan, mu xaaj ko ñetti xaaj, joxe benn ba, jox leen ñaar yi, saraxa benn ba. Muy Abu Lubaaba ak ñi mu àndaloon, mu ñaari xaaj. Ñeneen ñi nag ñoom ne ñoom duñu lay, dañuy wax li am rek. Ñoom duñ jéem a sax ne fii de lay, dañuy wax carrément li am. Dama xamoon ngànt ak fii la xarit jaar dugg fii, déedéet. Bu ñëwee daal nañ ko wax ne ko daal tay la ñu téye woon. Ñu nekk ci li ñuy jàng bokk nañ Kaab bun Malik, Muraara bun Rabi' ak Hilaal, ñett ñu la woon. Moo tax borom bi ni mu ne Muraaratu bun Rabi', Hilaal bun Umayya ak Kaab bun Malik, ñett ñu la woon. Boo koy tënk mu jeex a jàpp, danga naan makahi makahi Maraaratu mu miim bi, Maraaratu bun Rabia, Kaab bun Malik, Hilaal bun Umayya, makahi makahi mooy tënk bi mu neex a dégg. Makahi ñett ñooñu ñoom la woon. Borom bi ne wa aqaroona ak ñeneen ñoo xam ne itarafoo ñoom xam le nañu bisunoo bihim ci seen bàkkaar ya, xalatoo jaxase nañ xamalan jëf joo xam ne saalihan ji yéwén la, def nañ lu baax. Waa xar ak ñeneen ñoo xam ne jeneen jëf joo xam ne sayaan dafa ñaaw.
Mu ne asallaahu aman na yàlla ay tubu ma nangu tuub xalem ci ñoom. Dina laa borom bi xafurun jéggalaa kon la rim aji yërëme la. Léegi nag mu ne xus min amwaalihim, mu ngi noonu muy Kaab bun Malik. Xus na nga jël min amwaalihim kii kay muy Abu Lubaaba. Abu Lubaaba moo yow boppam ne feek yàlla nanguwut ko tuubal du fa jógee. Mu ne yent bi xus min amwaalihim, ña nga jël seen alal yi sadaqatan tutahiru, nga labal leen, wa tuzakkihim bihaa, nga sellal leen ca seen bakkaar ya. Mu jël ñetteelu xaaj ba sadaqa ko. Wasali na nga ñaanal alayhim ci ñoom, ñaanal leen, ñaanal leen. Ndax it nag inna salaataka sax ñaan sakkanu day nekk yërmande lahum ñeel leen, sakkanu dafay nekk dal lahum ñeel leen. Wallaahu yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Lu nga dégg ci ne yonent bi mooy buntab yàlla bi, lu waaye mën a wuti te jaaroo ci moom doo yegg. Anta baabullaahi, loolu la ko boroom xam-xam bu wax. Anta baabullaahi attaahu min xayrika laa yadxulu, loolu la ko wax. Anta baabullaahi, yaay buntab yàlla bi. Ayum riin sam su mën a doon nag, ku mën a doon attaahu ni mu ñëwal na yàlla min xayrika, boo ci ku dul yow, boo ci ku dul yow laa yadxulu dugg mukk. Ayum riin daf ko nakkira nag, ayum riin sam su mën a doon attaahu min xayrika laa yadxulu. Kon wasalli alayhim moo tax lu doy waar la, lu doy waar la. Jullil leen moo ñaanal leen. Moo tax ku dee ñu ñaanal ñu jullee la, parce que jullee ñu ñaan la. Moo tax ku dee ñu jullee la, yàlla ko wax yonent bi na nga ñaanal sa xeet wi. Moo xam ka faatu daan na julli dama daaw julli, waaye julli la woon, dañ koy jullee, dañ koy jullee. Lu mat a bàyyi xel. Wasalli alayhim inna salaataka sakanun lahum, yërmande la ak dal la ñeel leen. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku faatu am 40 nit ñu la jullee, yàlla jéggal 40. Moo tax ñu xaar mbooloo yu bari. Mu waxaat ne képp ku faatu am ñetti sàppe, yàlla jéggal la ñetti sàppe. Li tax ma koy wax mooy léeg-léeg nit faatu du am 40 nit, ah. Waaye kon xam nga lu ñuy def, nañ def mbooloo ma ñetti sàppe, ñoom ñaar dafa nekk. Comme ñetti sàppe yàlla jéggal la, comme 40 nit yàlla jéggal la. Ba am 40 nit nag, am na fanweeri nit, ñu def ko ñetti sàppe, yàlla def ci yërmande jéggal ko. Yonent bi moo ko wax te du waxantu, du waxantu. Inna salaataka sakanun lahum wallaahu samii'un aliimun. Borom bi ne alam ya'lamu, xanaa xamuñ ne andaa naka borom bi huwa yaqbalu mooy nangu tawbata tuub ane badi ci jaamam yi, wa yaxuzu mu jël sadaqaat yi, sadaqa yi. Waaye dalaa naka borom bi huwa tawaabu mooy nangu akoon tuub, rahim aji yërëme ji. Moo tax dégg nga li mu wax, wa yaxuzu sadaqaati moo koy jël la wax. Moo tax nga naan ko am yàlla jox la, am yàlla jox la, moo koy jël la wax. Am ngir yàlla moo koy jël. Yàllaa ko joxe, yàllaa ko jëlaat, yàllaa ko joxe, yàllaa ko jëlaat. Borom bi ne waqul waxal ñeel jaam ñi, i'maloo na ngeen jëf, parce que yàlla dana mu gis allahu yàlla amalakum seen jëf wa rasuluhu ak yonentam bi wal mu'minuuna ak way gëm yi, parce que turaddoona dana leen delloo la alimul xaybi yi ci ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne mooy xam du fàddu yëpp, wa saadati ak lépp lu teew, fa yunabbiukum mu solo leen bimaa kuntum ta'maluuna la ngeen doon jëf. Wa aaxaruuna ñoo ngi noonu nag ñeneen ñoo xam ne mur jaw na njàngin la wala mur jawoo na, ñu yéexee nag yéexal nangul tuub. Kooku ma ñi ma waxoon léegi mooy Makka yi Muraara bun Rabia Kaab bun Malik, Hilaal bun Umayya, ñett ñu lañ yéexe woon. Léegi nag ñoom Kaab bun Malik moo nettali ne bi nga xamee ne Tabuk ni ñaa ngiy dem, mu ne jamono yooyu kenn ëpput ko waajaay, am na waruwaay wu baax, am na koom-koom, am na biir giiram, kenn ëpp koon koom-koom jamono yooyu. Waaye tayal jàpp ko, seytaane jàpp ko. Te mu ne na mosul tardé jiyaat bu yonent bi di dem, mosul ko tardé. Yonent bi ñetti juróom-ñetti yoon la dem jiyaat ci jëmmam ji moom, juróom-ñetti yoon ci jëmmam ji, juróom-ñett jëmmam ji, juróom-ñett ci jëmmam ji, moom ci jëmmam moom juróom-ñetti yoon la dem. Yeble na ñu wax suriya, waaye ci jëmmam ji moom juróom-ñetti yoon la dem. Kenn la rey, Ubay bun Xalaf, ci loxoom bu tedd ba, ci loxoom bu tedd ba. Léegi Kaab bun Malik moom mooy nettali. Wala ñu dem ba ci kanam. Borom bi nii waaye xaroon nag ñu ne ñoo xam ne mur jaw na ñu yéexal lañu li amrillaahi ci ndigalum yàlla, boo def lu ko neex, ima benn yu'azibuhum, bu ko neexee mu mbugal leen, ba may tob wala mu tuub, mu nangu tuub alim ci ñoom, wala yàlla alimun aji xam bi ndefa mi la, xakimun aji xereñ la. Wala siina ak gaa ñi nga xam ne jox jàpp nañ masjidan nafiq ya 12, jàkk yoo xam ne diraaran jàkkaay loraange la, bu kufran ak weddi yonent bi. Ku ñu wax Abu Amir rahib, Abu Amir dafa làbbe woon ci jamono jaahil, nekk nasaraan, nekk Madina Munawara, am mbooloo trop, am mbooloo, gaa yi topp ko, mu am xam-xam, gaa yi topp ko. Bu yonent bi gàddaayee Makka ñëw Medina, fekk fa Abu Amir mu nekk fa kilifa. Suñu borom dogal yonent bi ñëw, mu ne ko yow li nga loo andi fii? Mu ne ko andi naa fi alxanafiya, diina Ibrahima laa fi andi. Abu Amir ne ko déedéet, man maa ko yore. Yonent bi ne ko déedéet, nekk ko ci de, yoroo ko de, maa ko yore. Mu ne ko déedéet, da nga ci boole lu ci bokkul. Wax ko yonent bi, Abu Amir, da nga ci boole lu ci bokkul. Yonent bi ne ko déedéet, boole ma ci dara lu ci bokkul, andi naa ko mu nekk lu weex tàll, set wecc. Mu ne yonent bi kon nag gannaaw loolu nga wax, coow bu mu bari, maa yokk ci waxul dëgg, yàlla na dee ci àll, maa yokk ci waxul dëgg, yàlla na dee ci àll. Abu Amir wax ko yonent bi, yonent bi ne ko amiin, amiin. Ne ko kon nag yow te yaay Abu Amir al-Fasiq, wax ko yonent bi. Léegi xare Uhud nag bi mu xewee, Abu Amir yonent bi du ma gis ñu lay xeex mukk lu ma jàppale leen, xeex la foog ma jàppale leen. Nekk ci ba xare Hunayn ni, ba xare Hunayn ni ba ñu gañee Xawaasin ya, mu xaddi gën daw dem saam, te day wuti ndimbal, day wuti ndimbal. Yebal naa feq yi na ngeen waaj nag ki mu seen kàttan ak ay ngànnaay, ngeen tabax ma benn jàkk. Maa ngi dem Kaysar, maa ngi dem ci buuru Rome ba xëcc Kaysar, ak mu almaay soldaar, ma ñëw dal ci ko Muhammad. Gaa yi tabax jàkk ja ñu yonent bi, te ñu tabax ci wetu Quba, masjidu Quba ca côté lañ ko tabax. Bañ pare ñëw ci yonent bi ne ko dañ bëggoon léegi nga ñëw dalool ñu ko. Fekk yonent bi moom mu ngi waaj bëgg a dem Tabuk. Tabuk ñu ne ko ñun dañ ko tabax ngir lan? Buy taw ñi nga xam ne amuñ fuñ dugg, ñu dem dugg fa.
Ak borom aajo yi ak tumaranke yi moo tax ñu tabax ko. Léegi di bëgg na nga ñëw dalool ñu ko. Ndek boobu li bëgg mooy bett ko rey ko. Mooy ah man nag maa ngi bëgg a dem Tabuk, xanaa ngeen bàyyi ba ma ñibbisi. Waaw, bu ma ñibbee dinaa ñëw ñaanal leen fa. Gaa yi ko woon baax na. Mu dem Tabuk waññeeku ñëw, gaa yi dawaan ñëw ne ko ñëwal, yow la ñuy xaar ba léegi. Te Yàlla bal Jibril ne ko demal ne ko bu mu fa taxaw, da ko bëgg a bett lor ko, mooy masjidu Diraar. Yéen di woon Maalik bun Dasxam ak Mu'aan bun Adiyu, Xamee bun Sakan ak Waxsiyu, ne dem leen ci jàkk ja nga xam ne ñu ko tabax ay ko tooñkat lañ, ngeen màbb ko, ngeen ko lakk. Maalik moom mbokk ñu ñëla woon moom, waaye tuboon na woon. Ba ñëwee ci Bani Salim bu naaw fii ñoo mbokk Maalik bu Dasxam moomu. Maalik ne xaar leen bu ma ñëw, xaar leen bu ma ñëw rek, maa ngi ñëw. Dem jël benn jumu safara bu rëy dugg ci ñëw foofa taal ko, lekk ko, ñu màbb ko. Yi dem ne kon nag ni nga ko def palaasu mbalit, dafa sànni ay mbalit, ay médd. Abu Hamid nag la waxu yonent bi noonu la amee, dafa dee ci xàll ba tariidan wahiidan, moom la yonent bi daf ko ne maa yokk ci waxul dëgg, yàlla na dee ci xàll bi foo xam ne kenn du fa nekk, noonu la dee nag. Noonu la masjidu Diraar. Borom bi ni diraaran wa kufran ak weddi contre yonent bi, wa tafriqan ak tàqale baynal mu'minina diggante jullit ñi, wa irsaadan ak fuuglu li man xaaraba koo xam ni dafay xeex Allah yàlla wa rasul ak ndawam la, min qablu ci lu jiitu njëkk ñu koy tabax. Borom bi ne wala yaxlifuna danañ géñ nag nan in aradna namuñu ilal husna ndara njekk, wallaahu yàlla yashhadu mu ngi seede ne innoom ñoom la kaasibuuna waxuñ dëgg. Borom bi ne ko wala laa tuqum bul taxaw nag fii ci jàkk ja abadan faw la masjidun wala jàkk yoo xam ne aussi sa fondement yef ne ko la taqawaan ci ragal yàlla min awal yawmin ci ñëbeen bis ba mu namm ci nag masjidu Quba la ci namm. Mooy ba nga wàccee Medina ca gàddaay gi min awal yawmin aqu moo gën a yell an taqooma nga taxaw yow alayhi salaatu wasalaam, mooy nga julli fii ci moom, te fii nekk ci rijaal ay góor. Alquran bu mu dañ nag ñaari fii sësaloo fii rek la am, fii rek la am. Yuhibbuuna ñoom danañu bëgg ay tataxaru ñu laab, wallaahu yàlla yuhibbu bëgg na mu lu mutatahhiriina way laab yi, yàlla bëgg na ko. Kon moo nekk noonu ñuy di tabax muy Xubaa ba. Borom bi ne afa man assasa, ndax koo xam ni fondement na bu ñanoo tabaxam ba ala taqwan ci ragal goo xam ne mu ñu laay mu tukkee fi yàlla, ridwaanin ak ngërmande boo ci yàlla, ndax kooku xayrun moo gën aw man assasa wala ko fondement na bu ñanoo tabaxam ba la fondement tabaxam ba ci lan la ko fondement ala safa jurufin ci cat li nga xam ne mooy kàmb safara, ala safa jurufin ci cat kàmb xaarin boo xam ne sopp na mu ngi waaj a màbb fa inaa nag fanaar màbb nu bii ànd ak moom ci biir safara woo, moo tax fi naari jahannama ci biir safara. Safa jurufin mooy li Olof Njaay di wax ni di mu ngi ci xobu sam, di mu ngi ci xobu sam, arab mooy wax noonu fulaan xalaa safa jurufin kàmb bu cet kàmb xaarin aji màbb la fanaara bi màbb na moom fi naari jahannama ca safara woo, gaaweeku na daanu ànd ak moom, ndax ñoom ñaar dinañ yem? Déedéet, du mën a yem nag bi laa yem diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Makka mu ngi yegg Madina altine, jóge Makka altine, yegg Madina altine. Léegi mu nekk fa altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma mu dugg Madina, ci la njëkk julli juma, ci la njëkk julli juma nag. Kon na koy déggee mooy Quba am na fa ñeenti fan. Quba altine, talaata, Àllarba alxamis la am Quba, doo ko dugg Medina àjjuma, julli fa juma. Am ñu ne déedéet, am na fa ci Quba 14 fan wute ci am. Am ñu ne déedéet, am na fa 22 fan ci Quba. Moo nekk noonu, dégg nga. Borom bi ni wallaahu subhaanahu wa taala li adi di gindi alqawma saalimiina, nit ñi di way tooñ. La yasaalu dañ mukk nag bunyaanuhum seen tabax ba li ba nga xam ne bu da tabax nañ ko ribatan nekk sikk sàkka fii qulubihim ci seen xol ya, ilaa taqataa ba mu daggatoo qulubuhum seen xol ya. Wallaahu yàlla alimun aji xam la, hakiimun ko xereñ la. Borom bi ne laa naka borom bi istara jënd na moom minal mu'minina ci jullit ñi anfusahum seen bakkan wa amwaaluhum ak seen alal, benn loolu sax na ñee leen aljannata, yuqaatiluuna ñu ngay xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla, fi yaqtuluuna ñuy rey, wa yuqtaluuna di leen rey, muy yàq yuq yàq yuq, fi yaqtuluuna wa yuqtaluuna, ñuy rey ñu leen di rey. Kon borom bi moo jënd jullit ñi pour ñu joxe seen bakkan ak seen alal jënd ndax àjjana ñeexal na leen. Borom bi ne nag mu nekk waadan da loo xam ne dal na ko ànd ci ñoom xaqan mu yelloo ko ci ñoom nag. Ñaari masdar la muasab bu ne feyal ba, dégg nga, bu ne ñaatam feyal ba waadan alayhi xaqan. Borom bi ne fi tawraat ci tawraat wala injiili wal furqaan alquran woon aw faa koo xam ne matal na mu bi ahdi ci kóllëreem gi min laay fi yàlla. Wa tafsiroo na ngeen bég bayeekum ci seen jaay gi léegi nga xam ne bàyyeetum bi yéen a ngi jaayante moom. Masale ko dara woo moom al fawzul azimu man nga ñaay lu màggali. Borom bi maa ngi tagg nag ataa'iboona way tuum yi, maa ngi koy tagg al aabidoona way jaamu yàlla yi, alxaamidoona way sant seen borom bi ci bépp jamono nag, asaayoona way xoor yi, wa raakiwoona way jullit ñi, asaajidoona way sujjoot yi. Borom bi ne al amiroona bil ma'ruufi mooy ñi nga xam ne dañ diglu lu baax, wa naahuuna anil munkari ñuy tere lu bon, wala haafizuuna ñu wattu ba tey lu doo di laay ñeel frontière yàlla yi. Borom bi ne ñii maa ngi leen di tagg. Borom bi ne wa basiril mu'miniina na nga bégal jullit ñi. Léegi aay bi yént bi moo noon day jéggalul bàyyi taxam bàyyi si naa li Aba Talib daf koy jéggalul. Fekk dafa ñëw fekk boobu mu ngi feebar, mu ne ko yow sama baay, li gën a soxla tey ci suñu borom baatu laa ilaaha illallaah, li gën a soxla ci suñu borom mooy baatu laa ilaaha illallaah. Mu ne ko doom, xam naa ne li nga andi dëgg la, waaye dama ragal bu ma waxee loolu suma gannaaw gi xam jafe-jafe ñu ŋàññi leen ne ragal dee moo tax ma tubbi bàyyi dina maam yi. Bu fekkoon du loolu dinaa wax lu leer naññ, xam naa li nga nekk dëgg la, waaye dama ragal nag suma gannaaw mu nekk ŋàññeti ci yéen. Yéen tamit génn Abbas ne ko lu mu wax Abbas, mu ne ko waxu dara de, nanguwul de, nanguwul de, waaye kon man dinaa ko jéggalul. Yàlla wàcc aaya bi. Li bu nga xam ne saaba yi ñoom ku nekk damay kon dañ jéggalu suñu wajur yi gaañu ci kéefër. La wàcc aaya bi nag ne ah ja rek ba mu xam ne bàyyam noonu yàlla la, ca la génn ba set wecc. Moo tax maa kaana jaaduwul li nabi ñeel yenent bi wala siina ak gaañ nga xam ni amunoo gëm nañu an yaxtafiroo ñu jéggalul lil musrikiina wala bokkaale yi, wala kaanoo donte nekk nañu walil qurba da borom mbokki jege ñaale, min baadi ma tabayyana gannaaw ba leeree loom ñeel leen ne àndoom naka ñooñu asaabul jahimi waa safara lañu. Ñu ne ko waa Ibrahima nag, mu ne wa maa kaana nekkul istixfaaru Ibrahima jégalul Ibrahima laa bii ñeel way juróom ilaa mawidatin da muy dëxal boo xam ni wa'adaha dëxal na ko iyaa ci moom. Wala maa tabayyana ba mu leeree lahu sax ñeel ko ne annahu naka moom baayam xaduwun daf ko nekk noonu laa ñeel yàlla te baraa seen wecci mu duggee ci moom. Inna Ibrahima naka Ibrahima la waa la awaahun delluwaa kon la ci boromam xalimun ku lewet la ku dëniral la. Wa maa kaana nekkul mukk nekk allahu subhanahu wa taala yuy dale ngir mu sànk xamoon aw nit ba de ishadaahum gannaaw mu leen gindee ata yu bayyina ndara bu leeral na lu sax ñeel leen maa lépp loo xam ne yëpp taxoon na ñu ngi koy teet. Inna laa naka borom bi alimun aji xam bi kulli shay'in lépp lu mën doon. Borom bi inna laa naka yàlla loolu sax na ñeel ko Mulku samaawaati, nguur asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Yuhyi mooy dundal way dund yi, wa yumiitu mooy faat way dee yi. Wa maa lakum du leen ñeel mukk nag min dooni laahi walis yàlla min waliyyin benn aji wattu wala nasirin cagal aji dimbale. Borom ni la xat taaba nangu na tuub. Allahu yàlla mooy taqoo na nangu tuubam ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal muhajirina ak way gàddaay ya wal ansaar yi ak waa ansaar ñu ko tertoon ci Medina allazina mooy ñi nga xam ne ittabawu toppoon nañ ko fi saatil usri ci li nga xam ne mooy usrati jamonoy jafe-jafe ba, jamonoy métti métti ba nga xam ne métti woon na ba nga xam ne benn saalu tàndarma, benn saalu tàndarma da ko daan jël di ko sàqar mi, di ko log, di ko sàqar mi bu yëpp caf ka rek nga génne jox sa morom. Génn gëléem fukki nit danañ ko portante ci génn gëléem fukk, génn gëléem portante ci dem bay lekk mbaq rek gëléem yi, lekk mbaq gëléem yi ngir ndox mar mar. Léegi Seydina Omar ni yonent bi Tabuk dafa sori te li ma gis gaa yi def bu yàggee gëléem yi danañ jeex te kon bu ñu ñibbi danañ sonn, danañ sonn. Mar nañ ba ñu ngi rey gëléem yi, gëléem yaa ngi bëgg a jeex, di naan ndox mi ci mbàq gëléem yi. Yonent bi ne ku fi am ndox ñu ne pat. Babacar ne ko ñaanal sa borom, ne ko ndax danga ko bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ñaan, ndox mi taw, asamaan si taw, ñu dem bu ndox mi jeexaat. Si naa ma ñëw ne ko yow yàlla yónni, ñaanal sa borom. Mu ne kan ma fi am ndox? Bi naa ñu indi benn mbuus bu des tuuti jox ko yonent bi, mu dugal ndox yi ci ndox mi, tàllal ko bala ñu sottee ko, sotti ndox ba mu fees dell mbuus yi, ñëpp du seen mbuus yi, ñëpp du seen mbuus yi, naan nandal giléem yi. Ca la mar jeexee nag, ca la mar jeexee. Léegi nag borom xam-xam yi ne nañu ndox mooma moo gën ci ndox yi, ndox yi yépp moo maa ci gën. Topp ci sam-sam, topp ci kawsara mooy ñetteel. Ndax moom moo gënoon ci baaraamam ya, moo gën ci ndox yépp. Sam-sam topp ci, kawsara topp ci. Noonu la demee, noonu la demee. Moo tax mu ne kon ci saatul xasrati, ci jamonoy métti métti, fukki ñi dee nañ fa, fukki ñi dee nañ fa ngir mar, ngir mar. Waaye xam nga lu ko gën a yéeme, masalan comme ni ñu toogee nii, ñu jox ma man, ma ne ah joxal Souleymane moo gën a ajoo te maa ngi mat bëgg a dee. Souleymane joxal Sayet, muy tourné di wër ba ñëwaat, ba ñëwaat ci man, fekk man jeex na, ñu bu fukki yëpp faatu, bu fukki yëpp faatu, te noonu la faatoo de. Ku ñu jox nga ne suma morom moo gën a ajoo ndox mi, joxal diw, diw diw ma gën a ajoo. Fukki ñu faatu nañ fa ngir mar wax maru météo xale Tabuk la. Moo tax mu ne kon fi saatil xosrati, ci waxtu jafe-jafe wa, borom bi min boo di maakaada, gannaaw ba nga xamee ne xaw na tasiqu di xulabu fariqin, xolab ab mbooloo ñun tukkee ca ñoom, suma taabu mu nangu tuub alim ci moom inoon na ko morom bi bii ci ñoom jullit ña roofun ko am ñeenti la ci ñoom réemun aji yërëm la leen wa nangu na tuub xanaa salaasati ñetti ñaa ngi noonu nag ci ñetti ña des ñi nga xam ne xullifoo ñoom day fosile foo na leen. Kooku mooy makay bi waxoon léegi. Kaab bun Malik moom moo nettali. Kaab bun na ñun nañ ko waxtu wi nga xamee ne ki yàlla yónni mu ngi dem Tabuk, man kaa kenn gënul mu woon a am kattan ak koom-koom ak waajaay, amoon naa waruwaay, amoon naa waajaay, amoon naa doole, waaye seytaane mun ma bu ma tayal ak neexul ma dem. Ne yent bi dem ba yegg ne ama ana kaa bi ko téye, benn waay jóg ne ko ah gis boppam rek. Mu ne ko gis boppam dong ko téye dong nag, bokk ci Bani Salamata, gis boppam rek. Muwaas ne ko yaa bon li nga wax, ne ko yow mi yàlla yónni kaa xamu ci moom dara lu muy jàmm jàmm. Léegi nag mu ne ba nga xamee ne nag yonent bi am na Tabuk 50 fan, 50 fan la fa am. Mu ne bi nga xamee ne nag dégg nañ ne mu ngi ñëw, kaa am ne xaaral ma seet mu wut lay, ndax ni ma fasaayee man, ni ma déggee arab, bu ma waxee rek mu nangul ma.
Mu ne kuy borom xalaat rek dem naa ci yow. Gisoo yoon ko ne nag bu yàlla ki yàlla yónnee bu ñëwee lan laa koy wax, nu may layee. Mu ne bi ndee ba ne jege si ne nag ma dog, dootuma def dara, damay wax dëgg. Bu jëm ma xam ko carrément li am ci man, du ma fen. Kaab bun Malik ne yént bi ñëw jaar ci jàkk ja, moom ba demoon jaar, bu ñëwee jàkk ja lay jaar, julli ñaar rakka, ñëpp dem di ko nuyu ji, ñëpp dem. Kaab mu ne ma ñëw nuyu ko, mu ne ma yekkaay. Kaab mu ne ma ñëw toog, mu ne ko lan moo la teroon a ñëw ci Tabuk? Mu ne ko yow mi yàlla yónni, bu ma toogoon ci keneen kanam keneen ku dul yow, kon lii dinaa ci génn. Waaye xam na bu ma waxul dëgg yàlla mere ma, te bu ma waxee dëgg ragal na yàlla jéggal ma. Xam nga li am mooy amoon benn ngànt, amoon benn ngànt. Lii moo am. Yéen tamit waa jógal dem, kii moom wax ne li am, jógal dem. Ka amu ne mu dem moom Muraara bun Rabia ak Hilaal bun Umayya. Yéen tamit may ndigal ne ñett ñii fekk 50 fan bu kenn waxatee ak ñoom, te leen ñëpp du muy, amul rakk, amul mag, amul baay, ne leen ñëpp du muy fekk 50 fan. Kaa mu ne gaa yi ñoom dañ tëju seen kër, tëju. Man mu ne man moom mooy dox di wëndeelu, waaye ku ma nuyu doo ma fay, ku ma nuyu doo ma fay. Kaa am ne ku ma nuyu rek doo ma fay, suma xarit ak su ma soppeek su ma am di jàmm, ku ma nuyu doo ma fay. Ñu koy def ba am 40 fan, yéen te mayee ndigal ne leen yéen ñett ñii ku nekk na nga sori sa jabar, aywa bu ko jegee sa jabar bu am ne 40 fan. Kaa mu ne mosuma gën a métti nag ñi ba suñu soxna yi, kenn du ñu nuyu, koo nuyu du la fay mukk. Ba nee ba ci 50 fan ba nag nee na ca la yàlla wax ci aaya bi nit jéggal na leen ñoom ñett ci 50 fan ba. Kon nga xool ne la yonent bi am Tabuk ci ay fan la leen yàlla mbugal. Ka am dem nañ ba nga xam ne mel na ni suuf si yëpp benn pantere la bee mu ni néeg bii ngir xat. Ah, ku nuyu du la fay, koo ñaan du la may, koo leb du la lebal. Te nga ne ci dëkk bi ak nit ñi am soxla, sa jabar tongoo la, sa doom tongoo la, foo jëm? Àddina ba kay benn fukus la, benn fukus la kay. Léegi nag mu ne bi loolu amee nag ñëw ci Yonent bi ne ko doo bëggoon joxe sama alal ci yoonu yàlla? Mu ne ko téye sa alal ji, Kaab, téye sa alal ji, téye sa alal ji, Kaab, téye sa alal ji moo gën ci yow. Mu ne ko amoon naa suma ci Xaybar ba, yàlla ci aaya bi nag suñu borom nañ ñoom jéggal naa leen. Kon moo nekk noonu mooy Kaab ak Muraara bun Rabia ak Hilaal bun Umayya. Moo tax mu ne kon nangu ne seen tuub borom bi ne hatta isa daaxat, xoolal de, ba nga xam ne xat na mu lool, xat na mu alif ñoom addu suuf si bi ma raxubat, ànd ak la mu yaatu yëpp nag ma ruxbatiha. Borom bi ne wa daaxat xat na mu alif ñoom anfusuhum seen bopp mooy seen xol ya, parce que mu wóor leen ni an luy mbir tey mbir la malja det benn wéeruwaay bu njaay boo fa yàlla illaa ilayhi nga dem ci borom bi. Su ma taw topp nag nu tuub andee ci moom lii tooba ngir nañu tuubi ne laa naka borom bi taw mooy nu ngaa koon tuub riima aji yërëme ji. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen way gëm yi, ittaqullaa, na ngeen ragal yàlla, kon na ngeen nekk ma sadiqina, ànd ak way dëggu yi, na ngeen ragal yàlla ànd ak way dëggu yi. Borom bi ne maa kaana jaaduwul nag li ahlil madinati ñeer waa Madina wa man hawlahum ak ñi nga xam ne ñoo leen wër min araabi ci arab yi an yataqallafu ñu wuuteeg an rasulillahi wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy jiyaati wala yarqabu bu ñu xemem bi anfusihim ci seen bopp ñoom ñu dund xam na ci wëril boppam ñu bëgg a dund ba noppi bëgg moom mu jógee fii. C'est-à-dire que borom bi ne ay gëw nag benn nekk ñoom laa yusibuhum di leen jot sama benn mar wala nasabun du caageen coono wala mamatun caageen xiif fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala yituwoona du ñu joggi mawti an benn place mukk yaqir boo xam ne dina merloo alkufaar yéefar yi wala yi naaloon na du ñu am min aduwwin ci benn noon Nay lan ab am mooy rey wala jàpp. Borom bi ne illaa kutiba ndara bindeef loolu ñeel leen bii ci jëf ji xamul jëf joo xam ne saalihun ju baax la. Daanaka borom bi laa yu di du tànk ajral muhsinina fay ñi nga xam ne ñooy war rafetal yi. Borom bi ne wala yunfiquuna duñ dépensé nafaqatan dépense saxiiratan moo xam bu ndaw la, donte dafa nekk doomu tàndarma, wala kabiratan caagan boo xam ne bu mag la, wala yaxtoona duñu dagg waa di yéen benn xur mu na mu ci rek benn place. Waa di yéen boobu du xur rek di ci na mu de, duñ romb benn place, benn xur ak montagne ak lépp ci bokk, duñ romb benn place bu ñu dox. Ilaa kutiba ndara bindeef loom ñeel leen ca loolee les jëf yéen ngir mu fay leen laaw yàlla asana ma kaanoo da gën a ci la nga xam ne nekkoon na yemuloo na di ko jëf. Borom bi ne wa ma kaana jaaduhul wa ma kaana nekkoon am mooy noonu. Léegi bi li amee nag nit ñi dañoo rëccu, naafiq yi feeñ nañ, ku nekk bëgg na moom du naafiq. Léegi yonent bi nag jihaad bi la mujj a dem, léegi mu yeble nag, ba mu yeble ñëpp ne dañuy dem, ñëpp ku nekk wàcc ne da ngay dem. Borom bi ne déedéet nag, déedéet, na am ñu toog jàng ci yonent bi, am ñu dem, ñi dem bu ñëwee jàngaat ci ñu toogoon, bu ñëpp dem de, moom dem moom dem demam jeex na, dootul dem ba atum juróom-ñeenteel ci gàddaay ga dootul dem jihaad. Waaye ñi fi des na ñenn dem ñenn toog, te ñay dem nag ku fa dee sax ëpp tiyaaba ñu toog. Moo tax nga xam ne xam-xam yemul ak dara, xam-xam yemul ak dara, yemul ak dara. Xam nga waxoon naa ne yonent bi lim génn moom dem jihaat yi juróom-ñett la. Maanaam yim génn, ngeen baal, yim génn moom, yim génn dem 20 la ak juróom-ñaar, juróom-ñett yi ci la xeex, juróom-ñett yi ci la xeex, loolu la bëgg wax, juróom-ñett yi ci la xeex. Lim yeble nga xam ne demul 40 la ak juróom-ñaar yeble. Yim dem ci jëmmam nag 20 la ak juróom-ñaar, juróom-ñett yi ci la xeex. Kon ni la demee. Bi mujj dem nag mooy bii ñu jàng léegi, Tabuk. Léegi nag gaa yi bëgg a dem wala benn déedéet. Wa maa kaana nekkul almu'minuuna jullit ñi li yéen fi ngir nañu foñ kaafatan mboole seen déedéet. Falaw laa nafara te mu dem taayifatun mooy faayal ba ab mbooloo ñu kulli firqatin ci giir gu ne mu tukkee ci ñoom, giir gu nekk dafa am ñu dem li tafaqoo ngir nañu jàng xam-xam sax fi dina ci diine ji, wala ñu ak nañu waar xaw moom seen mbokk ya sara joo bu ñu wàññeekoo léem jëm ci ñoom laaloo am na kon ñoom mbokk ya yaxsaloon ñu moytandiku mbugalum yàlla. Borom bi ne yaa ayyuhal laziina aamanu yéen way gëm yi xaatiloo na ngeen xeex ak lazina ñi nga xam ne yeloo nakum ñoo leen méngi jege leen mu ne ko far ci yéefar yi wala yi juddoo nañu am fiikum ci yéen xilsatan ak tartar, dañu xam ne yéen jàmbaan ngeen. Wala moo xam leen yéen jullit ñi ne and laa naka borom bi maal muttaqina nga ànd ak ñi ragal yàlla ñi, nga ànd ak ñi ragal yàlla. Borom bi ne itaa maa unzilat ne wàcceef na mu suratun aw saar ci alquran fu minu am na ci ñoom ma ñu xool koy wax naan ay innakum ana kan ci yéen saadatu la ko yokk saadatu la yokkaati la ko yokkaati saar wi imaan ci gëm yàlla. Borom bi ne ah fa amal lazina daal ga ñi nga xam ne am na gëm nañu fa saadatuhum yokk na leen imaan gëm yàlla wahum ñoom yastabshiruuna danañ bég. Borom bi ne wa amal lazina ñi nga xam ne fi qulubihim mu ngi seen xol ya maradun feebar fa saadatuhum yokk na leen risan sobe la risim seen sobe ga mooy weddi ga wa maa taw faatu nañu ci ñoom kaafiruuna ñi di way weddi yàlla. Borom bi ne alaa yaraw na xanaa gisuñu naafeq ya ne anam ñoom anam naka ñoom yëfta noona dina leen finnaal fii kulli aamin ci at mu nekk maratan benn yoon aw marateen wala ñaari yoon ci ñàkk ak feebar su ma topp laa yu toogoon topp duñu tuub nag. Borom bi ne woo wala hum den ñoom yastakbiruuna ñuy waaru. Iza maa unzilat ne wàcceef nañu saratun aw saar nasara mu xool ba'duhum leen ci ñoom ilaa ba ci ñeneen ña nan hal yaraakum ndax dana mu gis leen min ahadin kenn dañ ci yokk min bi mooy final bi summa sarafoo topp ñu wàññeeku. Borom bi ne ah sarafa wallaahu wàññi ne yàlla xulubum seen xol ya bi anam na ko ñoo xam dañu nekk ni ñoo xam ne laa yafqahuuna duñ dégg dëgg mukk duñ ko nangu yi nag. Laqad jaakum bokk ci nag li mujj a wàcc. Laqad jaakum dafa réer mër, laqad jaakum dafa réer.
Réeroon. Léegi bañ demee ba pare, benn saaba ne am na ñaari aaya yoo xam ne de man gisuma ko. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne man jëlee naa ci yonent bi ñaari aaya, mu jàng ko, jàng laqad jaakum, te gisuma ngeen dajale ko. Seydina Usmaan ne ko wax nga dëgg, muy seede naa ko. Léegi nag xam nga moo doon dajale kaamil yi, Ibnu Affan. Ñu ne kon nag fan lañ koy def? Comme dajale nañu ba noppi te moom dafa daf ñu réeroon, dañ ko fàttoon fi ñu koy def. Ñu ne kon nañ ko teg ci saar yi mujj wàcc, ci sa ay mujj wàcc alxuraan. Te xam nga taw bi ci mujj wàcc la bokk, ndax jàng nañ démb ñooy leen atum juróom-ñeenteel ci gàddaay ga la baa ko Siddiq jiitoon aj màkk ga. Sidina Ali moo doon jàng, te Sidina Ali moom la doon jàng taw ba baraatu min laay. Kon ci mujj wàcc la bokk, moo tax ñu def ko fii ci mujj taw ba, mujj taw ba. Borom bi ne laqad jaakum, ñëwal na leen rasul ndaw loo xam ne min anfusikum, min anfusikum. Boo fa dàmmee faawun bi moom nga jógee ci yéen, ba min anfasikum mu ngi tukkee ci yéen, waaye ñi gën ci yéen nag, ñi gën a sell. Boo ko fataayee min anfasikum, boo ko fataayee yéen te moo wax ne suñu borom moo bind aadama, tànn doomu aadama yépp jël génne ci arab, arab ci gën ci tënk rek. Arab mu génne ci Quraysin, Quraysin mu génne ci Bani Haasim, man mu jëlee ma ci Bani Haasim ma gën ci. Kon ana xiyaarum min xiyaarin min xiyaarin, man may tànneef tukkee ci tànneef tukkee ci tànneef. Doomu aadama yi arab yi ci gën, arab yi Quraysin ñoo ci gën, Quraysin Banu Haasim, man nag Banu Haasim maa ci gën. Ana xiyaarum min xiyaarin min xiyaarin, loolu la wax. Kon min anfasikum, min anfasikum, boo ci ñi gën ci yéen nga fatafaawoon bi. Azizun aji tiis la alay ci moom maañitum seen coono, maa mi def ko masdar, seen coono, seen coono. Harisun aji xiir la aleykum ci yéen pour ngeen jub, pour ngeen jub. Raufun ku am ñemeenti la bil mu'minina ci jullit ñi, ku tar ci ñoom yërmande la, mooy rauf. Rahimun ku bëgg ci ñoom jàmm la, ku leen bëggal jàmm la, rahim. Kon nga fi nga xamee ne yàlla di muy fonk yonent bi, jox ko ñaar turam, rauf rahim, bu ne tur yàlla la, waaye tey bu ne tur yonent bi la, raufun rahim. Mu ne fa in tawallaw, ne dañoo dummoo yi bañ a gëm, fa qul ne xasbiya doonu ma allahu yàlla, laa ilaha déet benn yàlla illaa ku dul moom, xale ci moom dong tawakkaltu, ci lay wéedu, ci lay jàppam dëgër. Wa moom borom bi rabbul arsi, mooy borom kursi bi, al asimi bu màgg ba màgg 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 ba màgg màgg, rabbul arsi asim. Am ñu ne xalaat mooy kursi yi, am ñu déedéet du benn, du benn de. Ñu ne kursi yu rëy ne, waaye xalaat jëmm ju rëy rëy la, moo peeg mboolem mbindeef yàlla yi. Kon xalaat moo ëpp kursi yu. Am ñoo xam ne ñoom noonu lañu déggee. Kon saar woowu jeex na, mooy laqad jaakum. Yonent bi nee na ku jàng laqad jaakum aaya bu mujj bi, aaya bu mujj bi nga def ko juróom-ñaari yoon, bis boobu doo ci dee mukk. Te lépp lu naqadi nit da nga ca mucc keroog. Waaye nag suñu borom namm nag nga wujju ko nag, da nga koy fàtte, da nga koy fàtte de. Wa saa jeex na. Yoon bun mataa Makka la wàcc, ndara aay yu tuuti. Borom bi nee na maanaam saar wi muy suratu Yunus 100 aaya la ak 19 aaya. Ndax fu 100 aaya la kay ak juróom-ñeenti aaya wala 10 aaya. Waaw kay, 100 aaya la ak 10 aaya wala juróom-ñeenti aaya, wute moo ci am ci li ci topp. Borom bi ne alif laam raa, yàlla moo xam lu mu namm ci saar wi arafam yii. Tilka yi aaya ayatul kitaab bi dafa nekk lenn ci aayaay téere bi. Kooku ci grammaire mooy idaafatu bi maanaam min. Alaakim bi aji xereñ akaana Ndax dafa nekk li naa si ñeen nit ñi xajaban kéemaan, dafa nekk ci nit ñi kéemaan. An awxee naa ñu wax yu laa rajulin ci góor goo xam ne minhum mu ngi bokk ci ñoom, dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoo ko waxoon ne ko yow mënuñ laa gëm. Ñetti yëf moo tax yoo xam ne mënuñ laa gëm. Benn bi mooy yaa fi gën nekk xale, ñëpp la mag, kon yàlla bu yónni day yónni mag, muy benn. Beneen bi mooy xamunoo liir, ku yónni day yónni ku mën a jàng. Ñaareel mooy amoo dara. Ñett yi ku leen boole mënoo nekk yonent, moo tax gëmuñ la. Gune ko tuuti nga, amoo dara, xamoo dara. Lu muy faqir lañ ko wax, anta lummiyun faqirun, anta ummiyun faqirun saqirun, encore ummiyun faqirun saqirun. Ummi yu nga, ummi yu mooy koo xam ne na nga mel, na nga juddu ca sa ko jóg ndey, noonu nga mel, mënoo liir. Da ko yoon ak ñett yi nga boole, ummiyun faqirun saqirun. Borom bi ne ah xamuñ li ñuy wax. Moo tax mu ne an ansir na nga waar, na nga xupp naa sa nit ñi, basir la si na nga bégal gaa ñi nga xam ne am na gëm nañu ne ànd na loolu sax na ñee leen xadama siddiqin, jëf ju rafet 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 xëy bi fa seen borom, pay gu rafet rafet ci seen borom, mooy xadama siddiqin. Xam nga lu tax mu tuddee xadama siddiqin boobu, xadama ñu tuddee jëf ju rafet, mooy kuy liggéey ku ne da ngay dox di jëf, tànk yi ngay dox di jëf lu baax, moo xam ngay wax lu baax, xadama sidqin. Dégg nga, kon yaa ngi jiital jàmm, muy xadama sidqin, muy yool bu rafet a rafet. Xala wax na wal kaafiruun yéefar yi, inna haasa alquran ji la sirun jaber la bu bindun bu leer nañ ñi. Inna rabbakum seen borom allahu mooy yàlla desi bi nga xam ne xalaqa bind na mu sawaat asamaan juróom-ñaar wa arda ak suuf bi sittati ayaamin, juróom benn fan la ko bind. Su ma waa topp nag borom bi not na alal arsi ci alaat yudabbirul amra ma seen mbirim jom jaam yi. Maa min safeen amul benn aji tinu kenn laa min boodi isnihi la mooy galu borom bi subhanahu wa taala. Salikum seen aji bindu jooju la allah mooy yàlla rabbukum mooy seen borom fa'buduhu jaamu leen ko afalaa tazakkaruuna te ngeen waaru. Borom bi ne ilayhi jëm na ci moom subhanahu wa taala marji'ukum seen delluwaay yéen ñëpp dem na ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne wax dëllaay da na dël yàlla boo xam ne xaqat dëggal na ko ñaari masdar la ba tey. Innahu naka moom borom bi subhanahu wa taala yabda'ul xalqa mooy sos bind, moo koy sos, su ma yoxee topp moo koy delloo lii gisee ngir ne mu fay la si na amoo ñu gëm yàlla waaye mu jëf salaati lu baax bi xëcc ci mandu wala gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi lu mu ñaan leen saraabun naan goo xam ne min hamimin boo ci ndox mu tàng jër waa saabu nag boor moo xam ne alimu dafa mekk muñ méttital. Borom bi ne bi maa kaanoo ngir nekkoon nañ yegg furoona di ko weddi seen borom. Wala si mooy ki nga xam ne jaala moo def sam sa jant bi diyaan mu nekk borom leer, wala xamara weer nooran mu nekk leer, wa qadaro mu nattale ko manaasila ay burju nekk ay wàccuwaay mu nekk 28 ci manaasil yi. Loolu doom tax di tax la mooy ngir na ngeen xam xadada sinin li mu xat yi wala hisaaba ak li ngeen di réglé. Maa xalaqa Allaahu bind yàlla saalika loolu illaa bil haqq lu mooy dëgg. Borom bi ne yu fasilu dana mu leeral naññi ayati kaw teef yi li xam ne ñi nga xam ne yàlla mën a danañu xam di seenantal. Borom bi ne inna fi ixtilaafi layli nekk na ci wute guddi gi wa naari ak bëccëg bi, wa maa xalaqa ak bind ko Allah yàlla fi samaawaati ci asamaan juróom-ñaar, moo xam malaaka yi, moo xam jant bi, moo xam weer bi nekk borom bi nekk na fa, wala ardi ak ci suufu juróom-ñaar nekk na ci la ayatin ay kawteef. Yow ne kàttanu yàlla kenn loo xam ne ñen ñi nga xam ne yettaqoona dañ teel lépp loo xam ne neexul yàlla. Borom bi ne inna lisina gaa ñi nga xam ne laa yarjuuna duñu yaakaar li xaanaa dëjëg ñun te mooy dekki wala doo d'accord nañ bi xayaat dunya suñu àdduna bii wat waa ñu dal bi ci àdduna bi. Borom bi ne wala si moo ñi nga xam ne yëpp xaafiloon dañoo sàggan an ayatina wala suñ kawteef yooyu ne yàlla kenn la wala yekk ñu ma am seen tafuwaay naar mooy safara bi maa kaanu yaksiboona ngir sabab nekkoon nañ di ko mooy di ko fàggande ko ci lu neexul yàlla. Inna lisina gaa ñi nga xam ne amono gëm nañ wa amilu saalihaati te ñuy jëf lu baax farata naafila yahdi dina mu gindi leen rabbum seen borom bi imaanihim ci sababu seen ngëm ga. Borom bi ne tajri dafay daw min tahtiihim ci suuf seen suuf ñoom anaaru ay dex fi jannati naimi ci àjjana ay xéewal ya dawaam. Borom bi ne dawaam seen woote seen ñaan fiyaa ci àjjana ya muy subhaanaka tudd ñu sell ala mu yóbbuur wa tayyatum seen nuyoo ñoom neen seen diggante ci àjjana ya fiyaa nekk ca salaamun jàmm ak jàmm. Waa xu dawaa mu jug seen ñaan nag ñoom an alhamdu cant yëpp li laa ñeel ne yàlla rabbil alamin ki borom bindee fi noonu la ñuy def. Borom bi ne walaw yuajjilu bu yàkkamtee woon allahu yàlla dinaa si ñeel nit ñi asara xay istijaaluhum seenu yàkkamte seenu gaawee bi xayri ci lu baax lu xuddiya atteef lim ci ñoom ajurum seen dig ba. Borom bi ne doomu aadama yi am ñu mer ñaan musiba, fekkoon bu mu ñaanee musiba ma nangul leen, kon bu ñaanee lu baax kon ñu bëri dee nañ.
Am na ñoo xam ne bu ñu meree rek ñaan musiba, waaye du ma leen faale nag. Wala yuajilu bu gaawee fa na allahu yàlla dinaa si ñeel nit ñi asarra ay wi ñuy ñaan istijaaluhum seenu sàkkoo gaawee bi xëy ci lu baax lu xuddiya dogaleef lim ci ñoom ajulum seen dig ba bu ko defee ñëpp faatu. Borom bi ne fa nasaru dañuy bàyyi ñun sa borom les ñi nga xam ne laa yar joon du yaakaar liqaana suñ dajee fii tuxyaanihim seen beew ga yaxamoon nañuy dengi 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 rek, yaakaar ne ñoo ko yor nag. Borom bi ne patt rek, ni patt rek. Borom bi ne wa isa massa ndem laal na mu al insaana ab yéefar koy firee addurra lor, addurru mooy faanal bi lor, mais muy feebar ak ñàkk, daanaa mu ñaan ñu jëm bi yi te day wet di ñaan, aw qaa'idan wala mu toog di ñaan, aw qaa'iman wala mu taxaw di ñaan. Falammaa kashafnaa ba ñoree xan walit ko durruhu loram ga mara continue ci kéefar ga kaan mel ni ki moom dafay doon naa ñaanul ñoon mukk ilaa durin ci lor goo xam ne masoo laal na ko. Kasaalika nekk noonu su yi na la rafetaleef na lil musrifiina ñeel way bokkaale yi mooy way yàq yi maa lépp loo xam ne kaa nekkoon ne yamaloon di ko jëf. Borom bi wala qad ahlaknaa alak nañ ñun sa borom alquroona ay maas min qablikum ñu leen jiitoon yi waa Màkka lama taloon ba ñu tooñee mooy bañ bokkaalee. Borom bi ne kat wa jaatuhum ñëwaloon leen, wa jaatuhum ñëwaloon na leen rusulum seen ndaw bil bayyinaat ci layu leer nañ ñi, wa maa kaanu nekk ñoom ba tey li yomb ñoo ngir nañu gëm, mënuñu woon a gëm mukk nag. Borom bi ne kasaalika nekk noonu ñu alagee ñooña na gisee la ñuy fayee aw xam ne ñi nga xam ne alfa mujrimina ñoom kàccoor lañu ba ñu ña demee nag. Su ma topp jaal naa comme ñu def leen yéen waa Makkatal Mukarrama yéen jullit ñëpp xalaa fa ngeen di way kutal fi ci suuf si min ba'dihim seen gannaaw di nan solo ngir nañ xool kayfa taamaloona ndax ngeen di jëfandikoo. Borom wisaa tullaa ndem jàngeef na maa leen ci ñoom ayatuna suñu alquran ji yàlla kaw niha bayyinaatin mu nekk leer nañ ñi. Qaala llaziina wax ñi nga xam ne laa ñu di yaakaar li xanaa suñu dajee ñooña yaakaaruñu dekki ne iti na nga indi yoo alayhi salaatu wasalaam du quraan ci alquran joo xam ne xëy daa sax du ji indi ko aw baddilhu wala nga wattee ko changé ko ci sa côté bopp yow sa xalaat bi. Xul ne ko maa yukkoonu du jàddu mukk nag, du jàddu li ñeel ma an ubadilo moo wattee ko min tilqaay nafsi du ma wetu bopp in attabi du ma topp illaa maa yuha ndax la waxeef ne ko ilay jëm ci man ini nekk man axaaf ragal na man in asaytu rabbi ndem dama mooy sama borom ragal naa asaaba yawmin bu mbir boo xam ne azimin bu métti métti la bu màgg màgg la mu yawmal qiyaamati. Qul ne leen law saa allahu bu neexoon yàlla ma talawtu du ma ko jàng alaykum ci yéen wala adrakum ba tey du ma leen xamal bii ci alquran ji ndax ki nag xal labistu sax na ma sax naa fiikum ci yéen umran li nga xam ne mooy ay xat 40 at min qabli njëkk may woote ne yàlla ma yónni afalaa taqiluuna lu tee ngeen xelu. Borom bi ne fa man déet kenn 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 aslamu gën a tooñ man iftara koo xam ne dural ma laa ci yàlla kasiban fen te mooy bokkaale aw kasaba lu mu weddi bi ayaati yi ci alquranam ji innoo naka luy mbir tey mbir laa yuflihu du texe mukk nag al mujrimuuna kàccoor yi ñoom ñëpp bu ya'buduuna ñu ngay jaamu min duuni laahi walis yàlla ma laa yadurruhum loo xam ne du leen jëriñ dara du leen lor mukk ñàkk jaamu ga du leen jor wala yéen foofu du leen jëriñ jaamu ga. Yaquluuna ñu ngay wax nag naan haulaay ñii nag sufahaa'unaa ñooy suñu woy ramu ya inda fa yàlla. Qul ne leen atunabbi'uuna ndax da ngeen di xamal allahu yàlla bimaa laa ya'lamu loo xam ne xamoo ko moom borom bi sama waate asamaan juróom-ñaar wala fi ardi caageen suuf mukk subhaanahu tudd na moo sellam wa taala jomb na mu amma yusrikuuna wala ñu bokkaale. Bokkaale amul, loolu yàlla wax, ñoom ñoo ko waxal seen bànneex rek, mais nguur gi moom nguuram la, kum neex rek nguur nag solu bopp. Waaye bokkaale moom borom bi nag nguur gi moom bokk ma ko kenn kenn subhaanahu wa taala amma yusrikuun. Nee na wa maa kaana nekku doon annaasu nit ñi ñëpp ilaa ummatan ndara xeet waaye def na ba de benn benn dina la woon ci Aadama ba ci Noox ba ñëw ci Ibrahima la ba ci Omar bun Lihi. Kon li gën a yomb mooy ci Aadama ba ci Noox. Borom bi ne faxtalafoo wuute nañu ñi gëm ñi weddi ba yonente ba ñëwee. Walaw laa kalimatun fekkoon du baat boo xam ne sabaqat dafa jiitu mi rabbika boo ci sa borom te mu yéexe fay jaam ñi ba yomal xiyaamati loo xuddee ba doon àtteef ba dem seen diggante fi ma ci lépp loo xam ne Yaxtalifuuna dinañ wuti fii ca loola. Waaye comme xas nañ ko wax nag dinañ ko def. Yaquluuna ñu ngay wax nag ñu waa Makkatal Mukarrama lawlaa unzila lu tee wàcceef alay ci kaw yonent bi ayatun kaawte boo xam ne mara bi mu boo ci boromam comme ni ko gaa yi amee woon yetu Musaa wa loxo ba ak gële Musaa ga. Faqul waxal ne leen innamal xaybu xamal ne lépp lu fàddu li laa ñeel yàlla pour xam ko de. Fantasiroo na ngeen nega ndekku inni naka man kat maakum maa ngi ànd ak yéen mu ne muntasir na bokk ci ma nega ndekku yi. Wisa asax naa ne musal nañu anaasa nit ñi mu ne ma ci yëfar yi rahmatan yërmande ñu ba ci dara gannaaw wanco mooy lor lor boo xam ne masatum laal na leen. Isaa ci mbetteel loolu sax na ñeexel leen makrun am pexe fa ayat na ci alquran ji di sobote di weddi. Mu nekk yonent bi xul waxal ñeexel leen ne allahu subhanahu wa taala adron moo gën a gaaw makaran ci pexe nag, moo gën a gaaw ci pexe. Ndax inna rusulana naka suñu yonent yi mu ne mu ci malaayka yi yëg te wane ñu ngay bind maa lépp loo xam ne tamkuroona yéen a ngi koy fexe. Bu fekkee yow da nga jàng yaawoon bi nga ne maa yam kuroona. Huwa allazi mooy ki nga xam ne yusayyirukum moo leen di doxloo fi bari ci jéeri ji wala bari ak géej gi. Xataa isaa kuntum ba ngeen nekk fi fulki ci gaal yi bu jëree ni mu daw ñoom gaal bi ak ñoom. Kooku mooy iltifaat, iltifaat boo ci xitaab dem ci xayba. Xataa isaa kuntum kooku kaafu xitaab la wa jaree na bihim kooku xayba la iltifaat. Xul wa jaree na bikum de déedéet wa jaree na bihim biriñ ci ngelaw loo xam ne ngelaw la tayyibatin dafa nekk ngelaw lu nooy lu neex. Ba fara ñu ko tan biyaa ci ngelaw la jaaraa ñëwal ko riixun ngelaw loo xam ne aasifun day riddi jaar mu ñëwal leen almawju du si géej ya min kulli makaan boo ci côté bu ne. Parce que na mu wóor leen ne annahum nekk ñoom uy te fekk ne biim ci ñoom mu xam ne ñoom xalaku nañu. Daxawu laa ñaan yàlla ala kon ni muxlisiin ñu way sellal loo ñeel borom bi dina topp ga tuma ñaan ga. Dana ko la in an jaytana nde musal nga ñu yow suñu borom bi naas yi ci tànge bii ñu nekkee la nekkoon nan danañu nekk mu ne saakin bokk ci way sant yi di wéetal yàlla. Fa lama an jaahum bu leen musale moom borom bi isaa ji mbettal moom ñoom ñëpp yëpp kon ñu ngay beew fi àdd ci suuf si ba xëy la xaq ci lul benn dëgg nag ci ñu ngay bokkaale. Yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi ni ma bax yukum xam ne seen beew gi seen toñange yi ala anfusikum seen bopp lay dellu de. Ndax lii du dara lu may matal xayaatu dunya bagaasu àdduna bii la boobu àdduna dong la. Su ma topp marji'ukum seen delluwaay ilayna jëm na ci ñun. Bu ko defee nag fa nuna bookum ñu xamal leen bi ma lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen tàmbaloon di ko jëf. Kon bu leen beew addunaa ngi nii nag kaay ma waxal leen ko. Mu ne innama masalul xayaati dunya xamal ne melaw àdduna bii kamayeen comme ndox moo xam ne muy ndoxum taw anzalnaa wàccee nañ ko ñu may boo ci asamaan si faxtalata jaxasoon bii ak moom nabatul ardi gàncaxu suuf si mu ràbbaloo rafet lool bi ma yàqul lu da mu lekk ko naasu nit ñi moo xam suna la moo xam basi moo xam saaño moo xam bele wala naa ma ak jur yi. Xataa isaa axasati ba mu jàpp moom gàncax ga al ardu mu ngi noonu suuf si mooy faanal ba mu jàpp moom suuf si suxrafa li nga xam ne mooy taaram ba jàpp na suxrafa wasay na mu rafet lool wasa na mu jortu wala ñooñ tool ya ne anam nekk ñoom xaadiru na mën nañ lu ne xale yaa ca tool yooyu le. Bu ko defee ataa ñëwal ne ko am naa suñu mbir mu suñu dogal ñëw ne ko leen ci guddi naar wala bëccëg fa jaaxal naa mu jël nañ bayteef ma xasida mu nekk luñ góob ak sarta ka an lam tax na mel ni ki nekku fa woon la am si ji démb ne borom bi nii nii la àdduna mel kon jarul sonn loo bari le bari le boo fi yàggee mu jeex tàkk wala nga dem bàyyi ko fi. Loolu lay jàngale. Li misaal bi àddunaa ngi noonu koo xam ne am na toolam bi ji na ko bay na ko loolu li jot na mu dem wëri tool ya mu rafet lool mu yaakaar ne kii dana mën lu nekk safara ñëw lekk tool ya guddi wala bëccëg mu xëy doo fekk dara. Mu ne kon noonu la àdduna mel.
Fa ja'alnaa hasiidan kan lam taxna bil amsi kazaalika, nekk noonu nu fasul la ñuy leeralee al ayaati kawteef yi li xamin ñeel ñëpp ñi nga xam ne yatafakkaruuna dañuy xalaat. Wallaahu borom bi subhaanahu wa taala nag moom yad'u dafay woo jaamam yi ila daari salaam yi ca këru jàmm ga, te moo di aljana, day woo jaam ji ci aljana. Borom bi subhaanahu wa taala, borom bi ne wa yahdi muy gindi muy saaw ku mu soob ak gindim. Borom bi moo koy gindi ila siraat ci yoon woo xam ne mustaqim dafa nekk yoon wu jub. Jub. Li la siina gise baa ngi noonu sax nañu gaa ñi nga xam ne asuna rafet na nañ ci gëm yàlla ga. Alxusnaa njekk te mooy aljana aussi àddisun ak ndollant te mooy gis borom bi subhaanahu wa taala, gis borom bi. Yente moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne bu yemal qiyaamee bu ñu ngi duggee àjjana te yàlla nañ ci bokk, si borom mooy feeñ def ay tajliyaatam mooy feeñ. Bu feeñee ne jaam ñi ndax bëgg ngeen ma dolli leen, ñu ko yow mi yàlla yónni li ñu jox ni ma ko jox kenn la ñu dolleeti, mu ne mooy mu jox leen sama ngërmande, wàcce ci ñoom ngërmandeem. Ku bu yàgg mu defaat tajliyaatam feeñ ne ah ndax bëgg ngeen ma dolli leen, ñu ne ko lu muy donati, mu ne ngeen gis ma. Kon nga dégg ne kon ngërmande yàlla moo dàq aljana, gis yàlla moo dàq ngërmande yàlla, waxoon nañ ko démb, moo ko dàq foofu nag. Gis yàlla nag ci àjjana, gis ko ci àjjana. Borom bi nii wala yarxaqu du muur bu joom seen cëlmaa ya fataratun benn ñuul ñuul. Wala yarxaqu bu joom seen cëlmaa ya xatarun nga bind de, xatarun la bind moom, benn ñuul ñuul wala si lu caagi li nga xam ne mooy njàqare, njàqare, njàqare. Ulaayka ñu ashaabul jannati waa àjjana ngi noonu, ñoom fi àjjana xaalidoon way bii lañ fay doon. Wala si na gaa ñi nga xam ne kasaboo dañu fàggandeku asa yaati ñaawteef mooy bokkaale gisaaw sa yetin fayug ñaawteef bi muy laa kemba rek taraxum dina leen muur si la tun toskare maalum di leen ñeel ñu lay foofu yàlla min asabin bi aji tere mbugal ma kanama oxusiyat mel ni woo def na wujoom seen seulement ya xitaan ab dogit, dogit boo xam ne fu mu jógee mën na leen ci guddi, guddi goo xam ne musliman dafa ñuul kukku nag. Ulaayka ñu ñuul asaabu naar waa safara ngi noonu, ñoom fiyaa ci safara wa xaalidoona fa la ñuy béel, fa la ñuy béel. War na nga fàttaliku yawma nahsuruhum bis ba ñu leen di pang jamian mbir muñ dem mbooloo su ma naqoolu topp ñu wax li la si na ñaan ñi nga xam ne su ko ñu koy bokkaale ne gars yi makkaanakum na ngeen tax ko seen place, mu nekk ismu feelu amrin, taxoo leen seen place antum yéen laa wax wa surakaakum ak seen koy bokkaale muy xërëm bi fa sa yàlla ñu tàq fa sa yàlla na ñu tàqal benn seen diggante. Waqaal wax na mu surakaahum seen woy bokkaale maa kuntum nekk loo noonu iyaa naa ci ñun te bu doon di jaamu mukk nag. Fa kafaa dina billaahi ci yàlla sayyidan aji seede bay naa suñu diggante benn ko ak seen diggante. In kan in kunna dëgg-dëgg daal nekkoon nañu ñun la xaafiliina da way yëgadi ne ibadatikum wala seen jaamu gi. Borom bi ne ko ma léegi foofu nag tablo dana nattu kul na si bakkan bu nekk dana nattu maas la fat la mu jiital, bakkan bu nekk dana xam la mu jiital. Wuru doo delloo leen illaay ci borom bi moo laahum ka nga xam ne mooy seen aji méngoo alxaq, alxaq ka sax abadan moo laahumul xaq mooy ko méngoo seen mbir borom bi subhaanahu wa taala. Wa dala mu sànkoon wulil leen maa kaanu la nekkoon nañ yeftaroona di ko dur. Xul ne leen man yarzuqukum ana kan mooy koo xam ne dina wërsëgal leen min samaay ci asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf, am man yamliku wala ko koo xam dana mu moom dana mu leen sama seen dégg-dégg yi kan la wala absaara ak seen gis-gis yi. Wa man yuxriju kan mooy génnee alxayya lépp loo xam ne dafay dund minal mayiti ci lu boo ci lu faatu, yuxriju ana kan mooy génnee loo xam ne almayita la lu faatu minal hayyi ci lu dund. Wa man yudabbirul amra ana kan mooy seen mbir yëpp ci diggante mbindeef yi ba nekk fa sa yaquluuna day wax ne Kooku de Allah mooy yàlla. Fa qul ne leen kon nag wala tattaquna, te ngeen teel loo xam ne neexul yàlla. Fa zalikum seen kooku nag ngeen ne mooy yàlla, allahu mooy yàlla kay rabbukum mooy seen borom, alaa mooy ki sax abadan. Fa ma sa abadal xaq nekku ci gannaaw nag dëgg isra lu mooy cànkute, kon gëm leen ko. Fa ana turafoon naka la waññeef leen. Kazalika nekk noonu ñu leeralee lii xaq war na mu kalimatu rabbika sa kàddu borom ala li ñi nga xam ne fasaqoo dañu gën a topp borom bi ne anam nekk ñoom laa yum ne dañu gëm. Xul ne leen hal min surakaa'ikum, ndax am na ci seen yéen way bokkaale yi, hal min surakaa'ikum man yëpp doo koo xam ne dafay sos xalqa bind su ma yox doo topp mu delloo ko. Bu ñu fattaqul ne leen allahu yàlla yëpp doowul xalqa mooy sos bind su ma topp yoxee doo mu delloo ko. Fa naa tuufakoona naka la wàññeef leen bu du ngeen gëm ak layu leer nañ yi. Xul ne leen hal min surakaa'ikum, ndax am na seen way bokkaale yi man yahdi ko xam ne dafay gindi ila xaq jëmee ci dëgg. Bu ñu fàtt ne leen xul ne leen allahu yàlla yahdi dafay gindi la xaq ñeel dëgg. Afa man yahdi da ko xam ne dafay gindi ila xaq jëmee ci dëgg, xaq moo gën jaadu an yu taba toppeef ko. Am man laa yahdi wala ku dul gindi ilaa ñu andara gindeef ko, kon kay gindi nañ ko topp. Ma lakum dal moo leen xaq dal moo ñeel kay fa tahkumuuna ak ngeen di àtte àtte bu jeng bi. Wa ma yattabi'u borom bi toppul ak sunu lépp ñoom ila sanan lu may njort. Ñëpp dañ topp njort rek, ina sanan la ko njort laa wax ne di jëriñ ñu la àq ci dëgg si an dara. Inna laa borom bi alimun aji xam la subhanahu wa taala, xam na sëkk-sëkk bi maa yaamaloona bi maa yafaloona la ñuy jëf. Xam ne bi maa yafaloona la ñuy jëf, yàlla xam naa la ñuy jëf. Wa maa kaana nekkul hada alquranu téere bii an yuftara dureef ko de déedéet min doy laay wali si yàlla, walakin dafa nekk mooy wàccee na ko moom borom bi ñoo sa fenal ba tasdiqale si muy dëggal loo xam ne benn dee mu ci kanamam, wa tafsila kitaab yi ak firi fànce leeral téere yi ko jiitu woon mën a ak kutub. Laa rayba sikki sàkk fii amul ci moom min rabbil aalamiina boo ci borom bindee fii. Borom bi ne am yaquluuna ndax dañuy wax ñoom yéefar ya ni iftaraahu yéen moo ko fente. Ku waxal ne faatoo na ngeen andi bi suratin ci benn saar misli kemam, benn saar bu mel ni moom rek indi leen ko kemam misli kemam. Te wa doon na ngeen xoo ku leen dimbalee muy tataatum ku ngeen xattan ku ne waleen ko ci seen yàlla ya min doy laay walis yàlla. Xam nga gëm nañ yàlla moo tax mu ne waleen seen yàlla ya, waaye bu leen ci boole yàlla mii na nga xam ne mooy yàlla piir, bu leen ko ci boole min dooni laay. In kuntum dem nekk ngeen sadiqina wax dëgg ne moo ko fente. Ba li am mooy kasa boo dañoo weddi bi ma lam yuitoo loo xam ne peeguñu bel mi ci xamam ga muy alquran ji. Borom bi ne wala ma yaatihim ak it ñëwalul leen taawiluhu ak mujjam ga. Moo tax kasalika nekk noonu ñu weddee nii kasaba la seen lewe doon ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon. Fasur xoolal kayfa kaan naka la nekkee aqibatul musa aqibatu salimina bu jóg ñuy tooñ bu dee xool leen rek bu nu am na ci ñoom ma yóbbu ne ko xam dina gën bii ci xam-xam bi ci alquran ji yàlla xam na ko. Borom bi ne am na ñoo xam ne dañ gëm. Borom bi nii wa mi am na ci ñoom man laa yuminu ko dul gëm bii ci moom abadan. Wa rabbuka sa borom a'lamu mooy aji xam bi mufsidina ci way yàq yi. Bu la naqadi nag kasabooka ne wedd nañu la, faqul waxal ñeexal leen ne leen lii sax na ñeexal ma xamali sama jëf, wala ko sax na ñeexal leen xamal ko seen jëf. Antum yéen ñëpp bari woon a way set ngeen bi ma amalu ci li may jëf, wanaa bari si naa wecc ma amaloona ci li ngeen di jëf. Kon lakum diinukum waliya diin. Bi am na ci yéen man yastami'uuna ñu déglu, am na ci ñoom ke ñuy déglu lekk ci yow waxtu way jàng. Afantam ndax yow tus moo summa yaay mën a déggloo ku tëx, wala kaa dot nekk nañu laa yaqaloona duñ seetantal bu jëkk ak seen xel. Mu am na ci ñoom man yansuru ko dana xool lekk ci yow. Afa anta ndax ma yow tax ji da ngay gindi alxam ya gumbo, wala kaa dot nekk nañ lay suroona duñu gis. Am nañ bët comme lampi oto rek, comme lampi oto, waaye oto du gis nag, te lamp yaa ngi leer nañ ne ñii ne lañ mel bi nga ne xullu xullaara, waaye duñ gis de, duñ gis. Borom bi ni ne laa naka borom bi laa yazlimu naasa du tooñ nit ñi say an dara, walaakinna naasa waaye nit ñi yazlimuuna ñooy tooñ anfusahum seen bopp. Wa yawma nahsuruhum fàttaliku bi bañ leen di pang ka nekk mel ni ñoom ñëpp dañu yelbasoo saxu ñoon la saatan lu may benn waxtu dong min naar ci bëccëg. Te nag la ci gën a yéeme yi taarafu ñuy xamante ba ñoom seen diggante. Borom bi di ba yomal xiyaamee doomu aadama yi dañuy yaakaar ne àdduna bi benn yor yor la woon, nga dem marché di jeg say xarit ngeen di nuyu wante, da nga fa nekk ba une heure jot nga yaakaar ne yaa ngi ci 10 heures. Yi taarafu na bay noonu ni muy gaawee ak yow, borom bi noonu la yomal xiyaamati di mel. Bu ngeen fa yegg day mel ni àdduna bi benn yor yor la woon. Ka an lam yalbasu min sax yoon ila saatan min naar ci bëccëg. Yi taarafu ñu xamante baynahum seen diggante. Xat xasira perte na mu les ñi nga xam ne kasa boo dañuy weddi bi liqaay laay ci dekk di jeg yàlla muy dekki ga. Borom bi ne ñooñu ñoom perte nañu. Fa ma kaanu Nekkuñu muhtadina di way gindeeku. Borom bi ne yonent bi wa immaa nuriyannaka ndem wan nañu la badala si leen li nga xam ne na'iduhum ñu leen koy defal ñoom yéefar yi te mooy mbugal leen fii ci àdduna bi wala aw natawaffayannaka wala ñu faat la njëkk ñu leen di mbugal ci àdduna bi. Kon fa marji'uhum seen delluwaay ilayna ci ñun la jëm bu ci am benn jaaxle. Su ma topp Allahu yàlla shahidun aji seede la ala maa yaf'aluuna la ñuy jëf du faat. Boo fi nekku sax malaaka yaa ngi fi di bind dara du faat. Mu ne wa li kulli ummatin ñeel na xeet wu mu mënoon am nag wa li kulli ummatin ñeel na xeet wu nekk rasulun ab ndaw fi sa jaandem ñoo noom rasuluhum seen yonent ba xudiya attee fa seen diggante bi xëcc ci mandu nag ci mandu ku doon dëgg mucc ku doon caaxaan am jafe-jafe. Te moom te ñoom laa yuzlamuuna defu leen tooñ mooy duñ yokk seen lu bon la du wàññi seen lu baax la. Bu yokkuloon danañuy wax nag nan mata sal waadu kañ la bii dëxal waaye mbugal mi kañ lay ñëw in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina wax dëgg. Xul ne leen laa amliku man nag moom li nafsi ñeel suma bopp daran lor gu may puus wala nafan caage njëriñ gu may bijji di ko andi déedéet illaa ma ndar la nga xam ne saa soom na mu allahu yàlla dogal ko ci man rek moo fi nekk. Li kulli ummatin ñenn xel wu nekk ajalun dig borom ni isaa jaa andam ñëw na mu ajalum seen dig ba falaa yastaxiroona duñu rii yéex mukk ca dig ba saatan benn waxtu wala yastaqdimuuna duñ ko romb itam nag saatan moo saf ko. Xul ñu araaytum ndax du ngeen ma xamal yéen in ataakum daf ñëwoon na mu leen ansa ba mbugalum yàlla ma bayaatan ci guddi fekk ngeen di nelaw aw naaram wala bëccëg masa yastajilu kon lan lay yàkkamti mi ni ci moom almujrimoona kàccoor yi mooy bokk ñuy bokkaale jël yàkkamti. Borom bi ne ah asama ndax foofale wala asuma foofale amatu bii ngeen déggam kañ isaa ma waxaa fekk na boobu ngëm passé na fekk boobu ngëm passé na. Ah ndax dëgg summa amantum topp da ngeen gëm bii isaa ma waxaa ndem mu wàcc seen kaw. Borom bi ne al aana léegi ngeen di gëm ngëm passé na buntu ngëm um nañ ko buntu tuub um nañ ko. Te waxat kuntum nekkoon ngeen bii ca mbugal ma tax tajiloon na di ko yàkkam di sobate naan na ñëw na ñëw amul amul. Su ma xeloo topp waxeef nag li la si na ñen ñi nga xam ne zalamo dañoo tooñ ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a tooñ seen bopp bor bi ngeen di jéem a gëm soo xool na ngeen mos xasaabal xuldi mbugalum béel mi. Borom bi ne hal tujzawna defu fa leen nag illaa bi ma kuntum dara fayu la nga xam ne nekkoon ngeen taxi bon di ko fàggandeku. Weex tam bi oo naka dañu sàkkoo nag laaj dañu laaj de di la xibaarlu àqu ndax dëgg la huwa moom li ñuy defal nii ndax dëgg la. Ku ne leen ii waaw waaw dëgg la de xam naa ci la ko war ndar jëlee ii fii lañ ko jëlee ne leen ii waaw waaw dëgg la de. Wa rabbi ginnaaw sama borom yi na ko moom laa yàqun mooy dëgg de wa antum déet yéen bi mujj si ne ngeen di faat seen borom mbugal ma di ngeen ko faat de. Borom bi ne walaw anna li kulli nafsin fekkoon dafa sax ñee bépp bakkan boo xam ne salama dafa tooñ boromam te mooy dafa weddi bu ko ñeexoon lan maa fil ardi ci suuf lépp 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 laftadat bii mu jotoo ko yomal qiyaamati. Bakkan bu nekk si yéefar bu yomal qiyaamee dañ wax ne ak a neexoon moom àdduna bi jox ko te mucc safara wa. Da nga naan walaw anna maa fil ardi walaw anna maa fil ardi fekkoon ne nekk ci suuf yëpp li kulli nafsin ñeel bépp bakkan salamat boo xam ne tooñ na boromam laftadat bii mu jotoo ko. Wa asroo nëbb nañu na daamata réccu ga mooy bañ a gëm ga nëbb nañu réccu ga la mara bañ gisee alaata ba mbugal ma réccu nañu. Waqu di ateef na ba dem seen diggante bi xëtti ci mandu woom ti ñoom laa yuzlamuuna defu leen gottil seen lu baax di yokk seen lu bon mooy defu leen tooñ. Bu demee ilaa anna la inna ala waawee kay inna lillahi sax ne ñeel borom bi ma fi samaawaati lekk asamaan juróom-ñaar wala dak suuf si ala waawee inna wa'da llaahi defal yàlla xaqun lu sax la de walakin aksarahum waaye lépp ñoom nit ñi laa ya'lamuuna amuñu xam-xam xamuñu loolu. Xaw borom bi yuhyi mooy dundal way dund yi wa yumiitu mooy rey way dee yi te nag wa turja'uuna def leen delloo léegi ngeen jëm ci moom borom bi. Yaa ayyuhan naasu e yéen nit ñi ñëpp xad jaakum ñëw na leen maw'izatun waraate woo xam ne min rabbikum mu ngi tukkee ci seen borom muy tere bu tedd bii wa shifaa'un ak faj goo xam ne li ma fi sudur yi dafa li ci biir dënn yi pas-pas yu yàq yi ak jàngoro yi yëpp lay faj woo dan Ak njub goo xam ne dafa jógee jële doomu aadama cànkute yóbbu ko ci njub, wa rahmatun ak yërmande lil mu'minina ñeel jullit ñi. Xul ne leen bi fadlillahi, ndax ci ngëneel yàlla gi te mooy islam bi, bi rahmatihi ak ci yërmandeem gi te mooy alquran ji, fa fi zalik ci loolu fal yafrahu nañ ca kontaan, nañ ca sigwe. Borom bi ne woo moom subhanahu wa taala xayru moo gën fuuf mimmaa yajmauna lépp lu ñu dajale ci àdduna. Xul ne araaytum, ndax du ngeen ma xamal, du ngeen ma solo maa la nga xam ne anta wàcce na ma ko allahu yàlla lakum ñeel leen min rizqin ci wërsëg, fa jaaltum ngeen def min ci wërsëg wa xaraaman, li ngeen dafa xaraam, wa halaalan li dafa dagal lu mel ne bahira ak saayiba. Xul ne leen allahu ndax yàlla asi na moo xam ne lakum ñeel leen ci loolu amut. Am alallaahi wala ci borom bi taftaroona ngeen de dur la ay fen. Wa maa sannu lazina lan mooy njortu gaa ñi nga xam ne yaftaroona dañuy dural xan laa ci yàlla ak ba fen, am na li seen njortu yawmal qiyaama bisu taxawaay ba. Borom bi ne dara. Inna laa naka borom bi rasul fadlin borom nga la xala naa ci nit ñi, walakin aksaruhum lépp ci nit ñi la yaskuruuna du sant yàlla. Doo nekk mukk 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 fi sha'nin ci menn mbir, wa maa taloo doo jàng minu ca mbir ma min quraanin ci benn alquran bu wàccee ci yow, wala taxmaloona du ngeen jëf yéen xeetu yonent bi, moo tax mu def ko jamoo min amalin ci benn jëf illa kunna ba muy nekk nañu xale ko ci yéen suwadan de way teew ngeen fuglu de fuglu itu fi doona ba ngeen di xuus fii ci jëf ja. Wa ma yaxsubu du fàddu an rabbika wala sa borom min misqaali sarratin toll ni sarra ci néew fil ardi ci asamaan juróom-ñaar, ci suuf juróom-ñaar, wala fi samaay fi asamaan juróom-ñaar, wala asqara caga lu gën a tuuti misaal ci loolu, wala akbara caga lu gën a rëy, illaa fi kitaab lu ngi ci téere boo xam ne mu bind bu leer naññ la, bu leer naññ lu mën a doon rek borom bi ne fuulu naa ko. Moo tax yonent bi ne al ihsaanu al ihsaanu an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mu nekk nii nag, mu nekk nii lu mu néew néew fuulu naa ko moom sa borom. Mu ne ala waawee inna awliya allahi nakay wàllu yuy yàlla yii laa xawfun de ragal alayhim di war ci ñoom wala am den ñoom yaxzanuuna ñuy jàq. Abu Hanifa radiyallahu anhu moo wax ne bu fekkee nga xam ne borom xam-xam yi duñ wàlli yu ku yàlla am wàlli ci kaw suuf. Abu Hanifa yént bi dafa am benn bis te ki nettali mooy xan Ibnu Malik al Asari yu ne maa nekkoon ci kanam yonent bi, mu ne yàlla am na jaam yoo xam ne duñ yonent te dewuñ ci jiyaat, duñ soxadaa, wante bu yomal xiyaamee yonent yi ak soxadaa yi dañ leen ñee, ndax fa ñu ni ñu jege seen borom ci ay tooguwaay. Fekk benn arab mu ca côté ba, benn arab mu ñëw ci yonent bi ne ko yow yàlla yónni waxal ñu ñooy ñan. Mu ne yonent bi ci may leer nañ ngir kontante. Mu ne ko ay jaam lañ yoo xam ne ñu ngi boo ci ay dëkk yu sore, dëkk yu sore yu tàqale ko, bokkuñ meen, bokkuñ géño, adduna boolewul leen, dañ bëggante ngir yàlla dong nag. Bu yomal xamee seen cëlmaay ya suñu borom moo koy def leer, dafa leen ay minbar yoo xam ne wurus lay nekk ca kanam borom ba. Bu ñëpp tiitee duñ tiit, bu ñu ragalee duñ ragal. Mu ne ko mooy ñooñu nag. Waxa ne inna min ibadillahi unasan maa hum bi anbiya wala suhada yaxbitumul anbiya wa suhada yawmal qiyamati bi makaani min laahi. Ñu ko yaa rasulullahi tuxbiruna bi amri hum qawmun tahaabu bi rafillaahi ala xayri arhamin baynahum wala amwalin yatahaatawnaha fa wala in wujuhum la nuurun wa innahum la ala nuurin la yaxaafuuna isaa xaafati naasu wala yasunuuna isaa hasuna naasu. Jàng aaya bi ala inna awliyaa laa xawfun alayhim wala yahzanuun nekk noonu. Léegi nag benn aaya dafa wone in awliyaauhu illal muttaquuna, in awliyaauhu illal muttaquuna.
Kenn du waliyu dana ko ragal yàlla. Kon ca ngay dégg aaya bii, waliyu ñaar la, waliyu bu ndaw ak bu mag. Ñu ko wax wilaayatu suxra, wilaayatul kubra, ñaar la nag. Gis nga nitu yàlla yi d'accord nañ ne jikko yu rafet yi alxuraan di tagg, ku ci xam bokk nga ci waliyu yàlla yi. Ku màndu la, ku tabe la, ku dëddu àdduna la, ku bëri yërmande la, ku mën a julli la, ku mën a woor la, ku mën a dox mbokk la. Jikko yu alxuraan tagg ku ci bokk anta min awliyaa illaahi. Ku ci am rek mooy yu ndaw yi, mooy wali yu ndaw yi. Yu mag yi nag moom mooy heure bu nekk sa xelam ci sa borom, heure bu nekk, heure bu nekk, heure bu nekk. Mooy ñu mag ñi, mooy ñu mag ñi nga xam ni danga koy xam, danga koy xam. Waxuma gis de, xam laa wax. Xam gis yàlla ak bët moom ci àdduna fii, bu yàlla nangu woon kon doo yonent bi ca kaw. Gis yàlla ak bët jaxaran ci àdduna, bu ko yàlla nangu woon doo yonent bi ca kaw. Kon bu ko Musaa ne woon ma sa jëmm ji, daju du mokk mukk. Gis ko mën a nekk. Xamul tax àdduna bi dafa ñàkk solo, ñàkk solo. Bu yàlla xeeb ku bopp ñu xewee yoo lu ko la xewee àdduna bi. Xam na koy gisee ci àdduna bi, lu koy li gis yàlla fii ci àdduna bi, xaynul xaq, yàlla bëtu dëgg moo koy gis, xaynul xaq moo koy gis. Nga xam ne buñ jëloon safara teg sa kanam nii safara, ñu ne boo feñee dugg safara, nga dugg safara moo la gën a fen. Kooku mooy xaynul xaq. Nga xam ne booy dugg safara bi rek yaa nga àjjana. Wala Ibrahima, maam Ibrahima, xaynul xaq ba ko Namruud ne da ngay sànni ci safara si, gaa yi ne ko wol sa ñaanal sa borom, mu ne xam gi ma xam doy na ma, walis ma koy ñaan, du ma ko ñaan dara. Lu suñu borom wax, yaa naaru kooni bardan wa salaaman. Jax xam nga gën a yéeme mooy dugg ci biir safara bu paree liw xomu du mbàjj goo sàngoo. Maam Ibrahima kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Kon bu xam wa salaaman rek bar sedd sedd ba rey ko, moo tax wa salaaman ala Ibrahima. Jeex na. Borom bi ne allazina ñi nga xam ne amunoo gëm nañu ba kaa ñu nekk yettaqoona di teetlu neexut yàlla, ñu ne amu ne loolu sax na ñee leen albusra mbégte. Fi ñu ko xamee mu ne fi xayaat dunya, ci dund àdduna bii, bil aaxirati ak yawmal qiyaamati. Te kat borom bi ne man li ma wax nii du deñ de. Laa tabdila, det benn wattee li kalimaati laa ñeel baati yàlla yi. Saalika borom bi ne nag li wax nii wal foofu mooy nga ñaay li azimu lu màgg la, wala yasun kum la jàqaloo xawlum seen wax ne innal izzata te da nga koy wut ku ne lépp li la ñeel yàlla jëmeen léppam wala sama woo ma borom asamo mooy aji dégg li def koy wax, ali mooy aji xam te daf koy jëf. Borom bi ne ala inna lillahi sax na ñeel borom bi subhanahu wa taala man fi samaawaati asamaan juróom-ñaar wan fi àdd ak li ci suuf ñëpp jàmmam lañu, moo leen moom te moo leen bind. Wa maa yattabi'uuna toppul allasina gaa ñi nga xam ne yi doone ñu koy jàmm min dooni laa walis yàlla, topp ñu suraka way bokkaale. Waxoon naa ko léegi, borom bi ne gaa yi fuñu bokkaale, topp ñu bokkaale de. In yattabi'uuna topp ñu illa sana ndara njort rek lañ topp. Wa innahum déet ñoom, borom bi ne déet ñooñu ila yaxrusuuna ndara ñuy fen. Wala si mooy ki nga xam ni jaal def na mu lakum ñeel leen guddi gi tas ko ngir ngeen dal fii ci guddi gi, wa naara bëccëg mubsiran muy aji leeral ko mooy majaar. Borom bi inna fi zalika nekk na ci loolu la ayat ay kawtéef li qawmin ñeen ñi nga xam ne yasmoona dañ dégg dégg ak seetlu. Xawla ñu ngi naan tax di jàpp na Allah yàlla wala dan doom subhaanahu tudd na ma seetlam wal xanii mooy aji ko ma ji moom. Borom bi doon doon sekk nag loolu sax na ñeel ko maa fi samaawaati asamaan juróom-ñaar waa fil ardi ala ji suuf. Borom bi ne ñëpp moo leen moom ay jaamam lañu. Borom bi ne in indakum nekkul fi yéen min sultaanin benn lay boo ne bi hadaa ci li ngeen di wax mukk nag. Ataquluuna ndax da ngeen ataquluuna da ngeen di wax laa ci yàlla ma laa ta'lamuuna li ngeen xamul. Qul waxal ne inna lazina gaa ñi nga xam ne yaftaruuna nañu ngi dul laa ci yàlla alkadiba fen Laa yubloona duñ tax mukk nag. Borom bi ne ah mataan mun ay bagage la su néew a néew fi dunya ci àdduna bi, su ma topp ma jëm seen delluwaay ilayna jëm ci borom bi, su ma nusiqum dañ leen mosal xataa si mbool moo xam ne métti métti la. Borom bi maa kafaroo ngir li nga xam ne ñoom ñu ngi koy bi maa kaanu nekkoon ñu koy yëkk faroona da ko weddi. Sadaqallaahu al-aziim bala rasulul karim.